Ndiaye. Ñu jàppoon ko lu mu gën a yeex 28 ci weeru mars bii ñu nekk, élection locale yi daal nañ koy dàqaat. Mu doon ab dogal boo xam ni dëggal nañ ko ci ndajab conseil des ministres bi le. Mu fekk ne jamono jooju commission politique bu dialogue national bi ñoom ñi ngi sëggoon seen waxtaan ngir rek xool yooyu la élection kañ lañ koy amal. Waaye ba seen ndaje boobu la jeexee, amul benn déggoo boo xam ne rek daal dina fay am seen diggante ñoom woy politique yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo féetee ci société civile bi. Ku jegi nga xam ni ñoom ci biir Front de résistance nationale la ñu bokk, ñoom ànduñu benn yoon ak doxalinu ñi nga xam ne rek ñoom ñoo féete ci nguur gi, ndaxte jàpp nañ ni élection yi ñuy dàq di ko dàqaat, su amee kenn ku ñu war a joxañ baaraamu tuuma, ñoom la war a doon. Ñu sukkandikoo ci waa FNR, jàpp nañ ab date bu yees boo xam ne rek moom la ñu bëgg ñu daal di koy amal élection gox yeeg gox goxaan yi, muy février ci atub 2022. Mu doon date boo xam ni ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Ñoom ñooñu nekk ci kujje gi ak société civile bi, lu ñu bëgg mooy ñu amal ay élection locale ci njeexitalu atub 2021 bii ñu nekk. Loola waral ñoom ñuy dànqaf bu baax a baax nguurug Sénégal, di wax ni lépp rek lu doon ay gàllankoor ci boobu la dàq élection, ñoom képp ñoom ñoo ko waral. Ndaxte soo gisee liggéey bi nga xam ni sumboon nañ ko yéex lool, dafa fekk ni ñoom gouvernement bi farluwuñ ci, ndaxte sooy xool lu jëm ci audit bi, bañ ko waree door yàgg na, te ci weeru février bii ñu génn lañ koy doog a tàmbali. Te it li nga xam ne moom mooy saytu processus électoral bi, ci seen ndaje bile lañ leen xamal ni benn fan ci weeru avril.